Réewum Sénégal ci jamono jii ñu toll, baa xam ngeen ne li may xeeñ ci jamono ji, baal ma, neexut de. Xam nga neewoon naa fi journaliste yi, xam nga waxoon naa ko fi mu jur polémique. Baa xam nga beneen mbir moo tax yéen ñi ci presse bi ak yéen ñii di wax, maa ngi leen di ñaan yéen ñëpp dem leen wuti gàllaaj.
Ah bon?
Waaw, coow lu rëy ngi ñëw dal ci seen kaw. Ñu ngi ci ban weer? Mu dugg nañ ci mars.
Mars lañ nekk.
Avril, mai, juin ba juillet, dëkk bi day tàng jër ci diggante lu mel ni journaliste yi ak waa état bi. Ñu ngi do yëf yaa ngi doog a tàmbali nag. Te barke yonent Yàlla Muhammad, même ku dul Pape Ndiaye danañ ci jëlaat ñeen def leen ci kaso bi.
Ah bon?
Barke alxuraanu karim.
Dañuy dencaat yeneen.
Barke alxuraanu karim. Baa xam nga ne am na groupe presse bi waaj a tëj.
Looy wax ni groupe de presse bi
Bu ñuy waaj a tëj, gis nga dama ne woon ndaw ñi ku muus na génn réew mi. Gis nga ndajem daara mi mujjee dem ci mbiru Sonko mi ma laaj, dafa am lu doy waar lu fa xew ci wàllum baatin ci niti daara yi. Te baatin bi ñu fa daje la kañ? La 23. Wax naa ko ci sama benn waxtaan, muy wax ju wóor. Te 23 bi diñ fa dajee ak li ma ko liggéey ba talzam ko ba mu wàcce ko, bi ma ko liggéeyee damaa gis chiffre 5 mu taxaw di cinquième président de la République, muy Ousmane Sonko.
Sëñ bi, li ngay wax nii.
Barke yonent Yàlla Muhammad, Ousmane Sonko, non, du ma déedéet, man réew mi laa bëgg, man réew mi laa bëgg.
Ousmane Sonko la
Waaye dafa am loo xam ne xam nga man dama koy liggéey, te damay liggéey ci turu Yàlla. Daf may wan Macky Sall mii bi mu fi toogee, bi ma nee day fallu, saaga nañ ma ci ndey sax.
Mais yow, ñu bëri naa Ousmane Sonko du bokk ci élection, ngay wax ni waxu cinquième président. Ñu bëri nee nañu du bokk ci élection.
Man ak yéen bokkuñu lu ñuy gis, te li may gis biir ni ma ne maa leen sut, maa leen sut ak gis. Te tey nit ñi seetaan ñi ñëpp nañ dugg, ku ci weddi li may wax nga dugg, ma seetal la, wax la sa àdduna fi nga toll ak ci li ngay dox. Dije man Yàlla daf ma dimbali ci wàllum seet ak xam nit ki fi mu toll ak nit ki ay baa xam nga benn mbir. Ousmane Sonko nii bi may jóg di wax ci moom, benn sëriñ waxul ci moom.
Dëgg la.
Barke yonent Yàlla Muhammad.
Dëgg la.
Bi ma gisee mu falu toog ci palais bi, moo tax benn mbir am na, ku yabu na nga teel a jébbalu si. Xam nga noo jébbaloo? Ah, waaye nag ndeysaan am na ñoo xam ne amuñu gis, amuñu basiira, Yàlla dimbaliwu leen, duñ seetlu, duñ xam. Ba ci suñ politiciens yi même, da nga war a jekki-jekki nga xollu sa mbir, xam fi nga toll mooy fan. Te barke yonent Yàlla Muhammad, Ousmane Sonko dama koo gis mu toog ci biir palais bi. Barke yonent Yàlla Muhammad, damaa gis Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, élection yii di ñëw, même bu bokkul ci élection yi, damay jël exemple, mu ne Bassirou Diomaye Faye nii mooy sama candidat. Bassirou kum demal ci élection yi da lay gagné.
Ah bon?
Waaw.
Donc yow
Mooy boroom gis gi te mooy Bassirou bi, te bu ci toogee dana ko. Dama jël exemple rek, waxuma ne moom la.
Patriote yi nga gis ci.
Non, si moo taxoon damaa bëggoon Ousmane Sonko ñu sakkanal ko.
Maanaam?
Mu bañ a toog ren, may benn xale ci gone yi mu toog 5 ans, mu wax ko ni muy liggéeyee réew mi. Beneen bi ji ñëw, ñii dem, Sonko mooy organiser élection. Gis nga li may wax nii day mel ni lu xoromu, waaye barke yonent Yàlla Muhammad, Ousmane Sonko bu ma doon mooma, dama naan leen yàq leen samay këyit bu ma bokk ci élection yi. Ousmane Sonko kum topp ci ginnaawal campagnal ko, biddiw bi moo fenq. Te fii ak 15 at ku ko nar a gàllankoor, suñ borom rëq sa ndigg te doo ko tal de. Barke yonent Yàlla Muhammad, maa gis Ousmane Sonko mu toog ci palais bi. Sëñ bi, man li ma gis du ay caaxaan. Ca la ma wane bakkanu kilifa gu mag guy fànq goo xam ne nguuram nguuru Ousmane Sonko du ko fekk.
Ah bon?
Loolu dafa leer, dafa leer. Li may wax nii gis gi dafa ëpp. Man Yàllaa ma may gis ci Sénégal gii, lu ma bëgg a gis dama koy gis ci kattanu Yàlla.
Yàgg Ngaa wax ci Ousmane Sonko nag de, mais révélation bi, c'est la première fois nga def ko tey, yaa ngi ko.
Wallahi.
Feeling Dakar, vous êtes nombreux à suivre ah.
Wallahi.
Serigne Mara Niass nee na Ousmane Sonko.
Waaw.
Bu toogul palais sax, ay ñoñam ñooy toog palais.
Ousmane Sonko, dama ne la bu toogul ci palais bi.
Sëñ bi, ragaloo vaar li ngay wax nii?
Ko koy vaar mooy lan? Man maay vaar.
Ousmane Sonko.
Man maay vaar, man maay vaar. Yéen vaar naa sama bopp ba tas.
Sonko bu Ay nitam ñooy.
Dama ne la Ousmane Sonko bu toogul ci palais bi ci boppam, ne leen damaa jël xam nga kon man dama man gis tam gi dama gi ni ma ko gisee dafa leer.
Dama koo gis. Man li may wax nii, Yàlla rek a tax may wax, waxuma ci pour dara. Moo tax Macky Sall, néew ma amu ci sëriñ de, mais amul ñu mën a gis. Est-ce que xam nga benn mbir? Damay ragal sax di ko wax wala may joxe kii bi ñu ne sëñ Mara bii nag léegi, waaye man li wër état bi, bu ma ko sañoon dama naan wallahi wa Rabbul kahbatu, Macky Sall ñi ko war ñu ci bëri danañ ko war, ñi ko jege.
Ah bon?
Barke yonent Yàlla Muhammad, danañ ko war, te ñu ngi koy gasal ndëgg sërëx goo xam ne Macky Sall bu noppee damaa gis Macky ne nii, loolu ak njaaxle la. Te barke yonent Yàlla Muhammad, Macky Sall danañ ko wor wor gu metti ci wàllum politique.
Ñi koy war ci Sonko lañu.
Ci déedéet, déedéet, ñun ñu ko jege lañ nga naan ma Macky Sall xanaa amul ñu koy seetal muy gis ki nit ki kii di ñëw ci man kan la.
Ah bon?
Ba te Sonko, ma wax la lu doy waar. Bi ma ko gisee mu taxaw ci palais bi, lu weex la sol.
Maanaam?
Waaye yow sa waay, man bu may wax dee leen ma déglu, dee leen ma déglu, ndax man dama leen di génne loo xam ne ay chiffres la ak ay date ñu dox te yegg ci. Te beneen mbir am na. Sénégal buntu kër yi dafa tàng, moo tax buñ ko mënee naka ceeb bu ñorul nañ koy génn sarax. Te xale yi nañ leen di téye, xale yi am 7 ans ba ñu tàmbalee, nga baal ma, 7, 8, côté boobu àggul 10, nañu téye ndaw ñooñu ci jamono ji.
Ah bon?
Baa xam nga ne daara yi dañ leen a war a génneel sarax, ay lim boo xam ne dafa war a génn ci dëkk bi, ñu yóbbu ko ci daara yi. Man damaa bëgg réew mi am jàmm, te lii ma gis, barke yonent Yàlla moo xam ne dafa tàng.
Da nga gis ci Ousmane Sonko ne bu toogul palais, ay ñooñam ñooy toog palais. Bu ñu la doon wax sarax bu Ousmane Sonko war a génne fi mu nekk nii, wala loo xam ne.
Loolu ñama ci war a waxal danaa leen ko wax.
Doo ko wax ci plateau.
Waaye du ma ko wax ci plateau bi, ñama ci war a waxal. Waaye li wér te wóor mooy barke yonent Yàlla Muhammad, li ma gis ci réew mii muy ñëw, man daf maa ëpp doole. Bi ci topp mooy ñu bari ñu ngi naan Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Baa xam ngeen ne Sonko mooy àtte boppam ci dossier yu bari.
Maanaam da nga bëgg wax?
Sonko mooy àtte boppam dossier am ak Adji Sarr. Sonko mooy àtte boppam, mooy xool nu mu ko bëggee, moom mooy àtte boppam ci dossier am ak Adji Sarr. Te beneen mbir am na, ñu bëri dugal nañ pelante ren. Billaahi wal kitaabi, dama leen a gis ci ginnaaw Ousmane Sonko ñu sol lu ñuul kukku di jooy.
Te dugal nañ plainte.
Barke yonent Yàlla Muhammad, ñi ngi topp Ousmane Sonko di jooy ba noppi sol lu ñuul kukku. Moo tax Sonko jamono ji convam ci boppam na moytu wàllum soog boo xam ne ci kaw tali lay doon soog. Ousmane Sonko, waaw, na moytu ci jamono ji. Fi mu ne ay nelawam sax danañ ko yàq. Barke yonent Yàlla Muhammad, aw yaramam dana ci yëg ci jamono jii fii ak 3 weer yi ci kanam lu mësul yëg ci aw yaramam.
Ci tawat.
Ci tawat. Baa xam ngeen ne ñu ngi koy fiir ci dem ak ñëw ci luy naaw. Damay junj nag. Man li may man sawaay Ousmane Sonko ñi ngi koy fiir ci dem ak ñëw, na nëbbu ay bësam. Première na ko nëbbu. Deuxième mooy Ousmane Sonko nañ gën a ñaawal njortu aw tooginam. Li ko fi desee nattu yi donte dafa bari, waaye bu rëccee ci as ay as diir su kat te suñ borom dana ko si musal. Na góorgóorlu gën a fegu, Yàlla suñ borom kattanal ko, yëkkati ko. Man dama bëgg, man du Ousmane Sonko, du Macky Sall, du keneen, man jàmmi réew mi ma ñor. Te réew mi bu amee jàmm, ñun ñëpp ñoo koy jariñoo. Dijje barke yonent Yàlla Muhammad, ku Yàlla di mayu gis, xam nga ne réew mi fi mu ne dafa tàng.